Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg ko lool.
Soxna si, pardon, kaay kaay kaay.
Tons naa def.
Yow dama gëj laa gis.
Maa ngi fi de, maa ngi si jàmm. Nekk say action rek, waaw.
Yaa ngi ci jàmm? Ndaka yitee?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ndilaay yaari kàlla. Yow li may dégg nii dëgg la, dëggantaan njaay mbaa? Yow li may dégg nii, yow yaa gën ak buur.
Bu waa may génn ak bu waa.
Ah, kon yow la ëmbal. Yow ma ne yaa wan na lor, yaa wan na lor.
Dégguma. Waa man la bu ëmbal waa.
Ah, yow la ëmbal.
Waaw.
Ah, loolu laa lay laaj, loolu laa lay laaj. Kon yow validé nga nii yow la ëmbal.
Ci man xam naa sama ëmb bi am na buzz.
Ah.
Ëmb boo xam ne ni ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Rajo yeeg télé yi ñëpp ku nekk di wax.
Waaw.
Ëmb bi de am na buzz.
Biiru clandestin la moo mel noonu la.
Laa ilaha illallah. Mais Yàlla na ma jig man.
Ndeysaan. Xam nga yow da ngaa wow bët.
Kan?
Yow.
Wooy non, keroog rey na ma.
Mbaadu.
Non, damaa ree bay bëgg a dee.
Waa jànk, yow dama laa fàttee wax sax nag. Yow temps yi maa dal ci bii xale. Billaay wallaay.
Looy wax nii?
Lu leer laa la wax.
Baa du coof nga la jël?
Yée, la ma dajal raw coof.
Eh, xaama toogaat man. Looy wax ni yow?
Li ma la wax moo nekk.
Ah, baa li la daloon du la dalaat.
Billaay wallaay. Ay jànk, ñaana moom bañ maa dal.
Yow xam nga si déception nga dëkk.
Loolu moom dëgg la, mais yaakaar naa ni bii paa du demee noonu. Boo gi mu boo ay xeetu lèvre am rek amul.
Looy wax ni yow?
Barke yooyu.
Nga yow dangaa mën a tànn nag.
Waa dégg nga loolu.
Yow leen doo ngay sa cat. Muy déception bi ngay am.
Billaay yow.
Waaye ñu baax ngay dajeel.
Billaay.
Ay waay, Yàlla na leen Yàlla jubóole ba li la daloon du la dalaat.
Ay waay, amin waay.
Jamono jële passé ñëwoon nga fi taxaw jël engagement, détermination, ñëw taxaw ne yaa moom kër gi. Sama génn ba yaa ngi koy fàttali, yaa ngi fàttali ko loolu. Nga ñëw ne ma yaa moom kër gi, yaa engagé wu loolu. Naka jekk ma xool la xam ko am fit nga. Beneen bi ci topp mooy nga ñëw nangu faru Ndey Njaay, jëkkëru Ndey Njaay. Du dégg te Ndey Njaay nga ne sa xarit la woon. Ba dil boobu yéen a ko bokkoon. Nga may jéeg a génne léegi ndakate wëlbati nga waat carte gi dem jël jëkkëru Ndey Njaay te dégg moom ba ëmb ci. Ngir Yàlla yonent bi, am na yoo xamante ni yéen a ko war di moytu. Yu bon yooyu noonu la ko nit di mën di defee. Ah, da ngay ree.
Man damaa waaru sax man. Kon yow loolu taxaw, yow loolu tax nga taxaw si naaj bu tàng bi di wax ak man di ma yàggal si naaj bi nii.
Du la waar. Dama bëggoon nga valider ko.
Bañ nga ko ba nga ne jëkkëru Ndey Jaay la woon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Jamono ji maag bu ñooy ànd.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Te man sax damaa jaaxle.
Waaw. Waaw.
Yow lan mooy sa métier?
Man
Parfois ñu ne da nga yenu mbalit, parfois ñu ne menuisier nga.
mbalit.
Tey nga dikk naan juge nga, avocat nga léegi.
Juge d'instruction.
Yow daal yow yaay jugé waa yow waa kër gi daal, yow yaay yow seen baat léegi. Xam lu ma bëgg?
Waaw.
Maa bëgg nga maandu si loolu. Kooku sa yoon nekku ci.
Loolu rek.
Yaakaaruma mu dal ma nag, parce que kii man ak moom ñoo bokk feebar.
Ah, yéen a bokk feebar.
Billaay yow, meilleur amem daal moom moo ko trompé ak copinam.
Ak copine. Looy wax ni?
Lu leer laa lay wax.
Baa yow tey nga maa bàyyi xale yu góor yi. Kooku leer na ma dalaa gëm looloo rek, loolu amul.
Pourtant sûrement boo ko xoolee da ngay xam ne li muy wax dëgg la, neexul ba neexul mais dëgg la, lu ma leer la.
Ah
Lu ma leer la te am naa ci yaakaar.
ah ah, kon Yàlla na leen Yàlla boole rek, man de loolu laa la ñaan.
Te lu ma ne xale bi dama kaa bëgg, dama kaa nopp.
Bëgg du lii laa lay tere.
Barki Yàlla.
Baal di gaaw a bëgg. Yow prix ba nga bëgg, lii la tax li lay dal la dal.
Mbaa entrez.
Ah, bàyyi noonu de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw. Kii laa la doon wax, mu ngi nii.
Ah, kii nga ma doon wax.
Mooy sama jëkkër ji ma lay wax. Mu ngi nii.
Ndeysaan.
Bébé yegg si.
Ah, man de xam naa dama leen di bàyyi rek.
Doo toog ba si kanam.
Toog damay bañ a yàq jotaay bi.
Yàq jotaay.
Ah non, dama koy bañ a yàq.
Mosoo koo yàq.
Non, toogal, xañ nga fi, doo ko yàq.
Ah, dama fee bañ a nekk rek di fi, xam nga rek yaa ma gën a xam, di fi cabaxal ay affaire, xam nga loolu daal laay bañ di yàq affaire yi.
Non, cabaxal xaju fi, loo fi cabaxal ñu teg ko sànni fële.
Ah, waaye des fois nga cabaxal loo xam ne day xoñ-xoñal xol ji, te loolu laa ci bañ.
Maa la wax loolu. Non, lu ñu xoñ xoñal ñu xolli ko teg ko nële.
Ah, bàyyi ma dem.
Toogal, xaj nga fi.
Am na yenn yoo xam ne duma ko mën, bàyyi rek ma dem, waaye sa waa ji ku mën TikTok la.
Déggal.
Kii
Ëpp na.
Bébé, maa ngi ñëw, damay gunge kii.
Xam nga ci dara. Bandiwul sax mu naan mel ni TikTok, mel ni dabalaan yi. Kii fan la ma toppee laa bëgg a xam.
Ah, Longin.
Fatou Kiné, ça va? Oh, merci beaucoup.
Ah, dafa tàng.
Tàng kay.
Mais yaa ngi sañse.
Yow laa ko defal.
Nii nii.
Sañse bi yaa ko moom.
Ah, jàmm da nga woote, def nga sa balaa mu ne muut sax.
Ndeysaan, wax nga dëgg. Ni nga def dafa bari doole yow it.
Man noonu ma la gérer rek, mu def xaw tàng.
Dëgg la, dëgg la.
Ma def lu oyof, waaye nag waroon nga fay fekk ndey. Naa yow woo nga ko ba ngay ñëw.
Non, woowuma ko.
Ah, da ngaa ñëw rek def descente.
Waaw, damaa ñëw def descente.
Mais soriwul, léegi mu ñëw. Mais xam nga duma la bàyyi yow doo ngay wéet fii.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ma ne xaaral ma indi la seet waxtaan naa rek entre temps, xam naa léegi mu ñëw, du yàgg.
Waaw.
Soo bañee ku la toroxal, da ngay tëj sa gémmiñ.
Waaw, ku may toroxal man?
Xanaa man mii.
Yow mi noo may toroxale?
Waaw, gis nga mag mu réew,
Wuy,
da ngay maytu xale bu xam li xew ci koñ bi.
yow loo xam ci koñ bi?
Li ma xam ak a bëri, xam lu ma bëgg nga noppi, ndax li ma la xamal su ma ko waxee koñ bi tas.
Waa. Waa, ndeysaan,
Te gis nga mag mu bari dugg dugg dugg, da ngay maytu xale bu réew ba dof.
dangaa réew nii. Ay waay.
Waaw, dama réew ba dof. Te boo xamoon li ma la xamal di nga tëj sa gémmiñ gi.
Waaw, man mi man loo ma xama?
Li ma la xamal damaa bëgg nga noppi.
Waa, loo ma xama?
Ah, yow nga bàyyi sa jabar ci kër gi dem di doxaani Anta.
Waa, wuy yaay.
Ah, am na wala amul? Li ma la xamal de su ma ko waxee lépp sax dootoo dese caleçon.
Eh
Dem bàyyi fa sa glace gu ne léng ba tey mënu fexe ba seey.
eh,
Waxal ak loolu, boo defu attention dinaa la weer ni géej gi bañ maa meetu sa mbaxane bu xonq ñàkk ful la ba bëgg.
wa man daal am na kuy def fel signal di ma fenal. Eh.
Ñëw bi ma ñëw fekkuma fi Ndeye Ndiaye, dama ci am tuuti mbégte.
Mbégte lu tax?
Ah, xam nga lu tax ma ciy am mbégte? Fatou Kiné, su ma la waxee dëgg, mooy keroog bi ma ñëwee fekk la ci kër gi, bi ma ñibbee ba léegi sama xel dafa tux.
Taxul maanaam.
Ba pare kàbbar jëm ci yow. Maanaam mbëggeel bi ma doon am ci Ndeye Ndiaye ak cofeel beeg yëg-yëg bi dafa ñibbisi ci yow.
Ah,
Engagé wu naa, wax laa la ne maa la bëggal sama bopp. Xanaa loolu neex na.
kii, ah, Longin, xool nga li ngay wax.
Xool naa ko bu baax. Dépassé naa fu may juume. Xalaatuma juum.
Nan nga gisee sama waa ji?
Lii macha allah. Man daal li ma lay conseillé mooy nga muñ. Waaw.
Waaw, lu tax nga naan ma muñal?
Ah, sa gayen bi lii 5 minutes yi ma passé ak moom nag di jàng naa ko de. Xam nga man damaa mën a jàng ni ndax ku ne génn naa ak moom. Genre góor bu ne xamante naa ak moom. Yow nag li ma lay wax mooy muñal. Genre yi mooy dar ñàpp yi. Ñi nga xam ne duñ la may dara mooy kii.
Daal mën nga ne nii rek.
Ay waay, ay waay, bul wax loolu, dama laa mës a découragé loo yow it nag.
Lu ma dugg lu ne rek nga découragé loolu.
Xam nga ni yow li ma bëggal sama bopp laa la bëggal. Mais juste que ni dama lay wax rek. Yow daal àndal ak sa dal te xool ndax à tout moment mën na laa teg dil, à tout moment mën naa dem indi xaritam ñëw pour mu doxaan la xool ban genre jigéen nga. Yow daal xoolaatal ni ngay defee.
Na sa xel daal. Bàyyi nga ni man tekka ma yàq.
Ah, man xam naa la.
Waaw.
Te pareel nag pour xeex, pareel pour songante, pareel pour yëpp nag kii noonu la may nuru. Kii ma gis làmminam bu rëy.
Taluma ko. Pour yow rek.
Ah, gérer ko.
Ay laay la la. Bàyyi ko ci sama loxo.
Waaw, après ko nañ dégg.
Waa d'accord.
Allez, ciao.
Léegi yow man Ndeye Ndiaye bool ba mu ubbi ba tëj Man seexlu naa cee lekkaat. Yàlla dafa def ni nag sama cousine la, ñu bokk benn deret nag. Tey jii su ma amoon problème mu sang, tey jii sañ nañ koo woo mu may ma deret. Kon xam nga ne loolu mu for na.
Dëgg la, mais Ndeye Ndiaye bool bu mu ubbi ba tëj doo ci laal.
Am na yoo xam ne dafa ñaaw.
Kii de dégg naa la. Gis nga bool boobu ngay wax ni bu ko ndey ubbee ba lekk ci doo ko ubbiwaat. Bool bi ndey ubbeeku ko, te yow laa bëgg nga ubbil ko sa bopp. Deret yooyu ngay wax tamit, xoolal man mën naa leen a may deret bu ngeen ko manqué lee, ndax ñoo bokk benn groupe man ak yéen. Comprendre nga? Xoolal fekk si ma rek ñu dund ko ci sutura, ndey mën na cee bañ a xam dara.
Loo ngeen xam nga góor moo raw coupure générale, dafa lëndëm. Mën naa afficher indo dawal ka booy. Te man nag damaa xajul ci gàcce, ndax temps yii loolu daf maa daloon. Xam nga rek man genre yooyu moom damay bëgg bàyyi mu sedd daal, dara jaru ko.
Bul def loolu, bul bàyyi mu sedd parce que ñëpp yemuñu. Bul boole, xam nga ni pomme du new, pomme du new te Angleterre du pomme de terre. Ah, li ma lay wax mooy bul tiit ci loolu. Man Fatou Kiné doxaan dama koo maîtriser, fii laa ko téye. À l'âge de 10 ans laa commencé di doxaan.
Oui chérie.
Oui.
Defal sa toogaay bi ba léegi.
Ah mais je suis à l'aise fi mu toll nii.
Waa looy waxtu nii?
Dama doon waxtu.
Waa dégg nga waxtu rek.
Waaw, bañ laa ñàkk rek.
Ah.
Waaw.
Du ci am.
Ah.
Waa ñëwal toogee nii sama wet.
Non, c'est bon, parce que damay bouger léegi. Lenn rek laa lay wax ah. Wutloo ma la xarit. Parce que am na loo ma la waxoon, am na loo xam dama ko dundoon te lii moo ko yàq.
Mais pourtant kii sama copine la.
Waaw, mais sa copine la. Mais man aussi dama bëgg nekk ak yow ci jàmm, muy relation bu sérieuse. Tu comprends? Waaw, bàyyil ma ñii quoi, s'il te plaît, ñu mën a nekk ci jàmm.
Mais pourtant lu baax la may wax ci yow.
Lu baax la may wax ci yow. Bés dina ñëw mu wax la leneen ci man.
Doxaan doxaane naa ko nu ne. Foo xalaat ci góor teg na fa tànkam doxaan, man teg naa fa sama tànk te victoire laa fa jële. Engagé ma.
Ah, Wolof Njaay de nee na ki tax nga tax, soo ko gisee mu yenu ay taxam, wàcceel say tax te yenul ko bosam.
Waaw, dëgg la.
Te yow nag ah suñ toogee ci kër gi ba naan alhamdulilah yaa tax.
Waaw,
Ak comme nag ah ñu kii ko rek.
en tout cas dinañ ko doxal te Ndeye Ndiaye du ci xam dara.
Waa koola umpaañ.
Sa umpaañ moom dafa mel ni ku ñu ngéntee xaru pël-pël, day wax tal tali ëppal na trop ah.
Yii su la déggee da lay sàqami de.
Non, man xam naa ko.
Waa dalal ma ñëw naana naana ma ñëw.
Xam na day ah waaw.
D'accord.
Boo yéexee ma naan ñaari nag.
Ah jël defal lu la neex.
Waaw, lu waa ji naan man naan ñaar, naar naan ñaar.
Waa Fatou Kiné, yow ganu Ndeye Ndiaye jii nga jël dalal dugal ko ci saal bi, waxatuma dara nga naan danga xelli boisson di ko jox muy naan, fan nga ko teg? Yow bu mu ñëwee fekk fi Ndeye Ndiaye rek danga kaa mënul woon a wax mu dem ñibbi, loolu gën a rafet ah.
Kooka la sëñ Longin Peew.
Ku baax.
Ba
Ma lay wax ñaari baat tuuti.
man.
Longin mayuma benn góor mu wax ko.
Waaw.
Man jigéen ñi laa siqante longin, mais du yow de.
Déet waay.
Bu mu amati.
Ah, ñun xamuñu sa tur normal. Longin Peew la ñu dégg ñu koy wax. Nuñ lay woowee beneen.
Kooku man ak soxna yi la, mais du man ak yow.
Aha.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na.
Te ma wax ku baax rek.
Xam nga jamono ji moom daa ndaw ba pare xat na. Ci jamono ji moom changement yi dafa bari. Transhumance daa bari ci dëkk bi. Da ngay dem ci parti bi ba mu neex la nga dem ci beneen parti. Te doo ko yëg sax, doo ko yëg.
Dëgg la.
C'est que xam nga problème bi mooy financement yi ñoo bokkul.
Jamono jee ko laaj.
Kii day ñëw jël ci xaalisam ne joxe dara.
Jamono jee ko laaj rek.
Kii ñëw joxe xaalisam, fooy dem?
Dëgg la.
Ci ñi joxe xaalis ngay dem.
Dëgg la.
Transhumance a mel noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu la. Xanaa ndey de dafay newul tey.
Ndey fekkuma ko fi.
Maa ngi moom a jiitle bi ñuy dem ci suba.
Fekkuma ko fi.
Ndeysaan.
Fekkuma ko fi.
Noonu la, xam nga pôlu mbalit bi laa doon dugal ndax mbaam yi fi ñu koy fekk ci biti di ko tër muy tuuru. Te bëgguma kër gi dara di fi tax.
Loolu la sauvé de. Kër gi moom taq de.
Looloo tax ma du taq.
Dee ko toppatoo.
Du taq, waaw, du taq.
Umpaañ kii de n'importe qui.
Longin mi su ma fi fekku fekk fi Ndeye Ndiaye sax fekk la fi yow mii yaa ko war a accueillir waxtaanal ko ba muy xarkataay ak ree nga jóg dem sa yoon ba Ndeye Ndiaye ñëw. Yow umpaañ yow am nga melokaan de, am na noo mel nag de, bugguma sa jikko. Yow lan nga may yuuxoon di rey sa bopp nii naan ma ganu Ndeye Ndiaye, yow lan la yaay porte-parole Ndeye Ndiaye.
Fatou Kiné, xam nga lan laa la bëgg a xamal, man dara lu ma benn ganu jàmbur. Dafa am loo xamante nii dafa rafetul. Gis nga lii bu fekkoon Ndeye Ndiaye kër gi dina melal ni te dege dina tàng ci yéen ñaan ñépp. Yow ganu jàmbur lu sa yoon.
Dëgg la, mais fekkuma fi ndey, mais kontaan naa ndax xaritam topp na ma.
Ah, kontaan nga kay, man kay xam naa ne kontaan nga moom. Man moom xam naa ne kontaan nga. Ah, kontaan nga. Ah moom ñoom ñoo bokk groupe sànge ñoom ñaar. Bu fi ndey newul ki nee fi ne, ndax ki ne moo yàbbi jox ko mu seex. Daanaka ñoo bokk groupe sànge, bu kenn ki daggoon tey ba manqué deret keneen kee koy may. Ah,
Dafa am loo dégg wala?
Man kii dégguma dara, dégguma dara. Xam nga problème bi mooy yaa nit du foqale. Boo déggee ñu koy wax du gaa, damay wax nii rek, mais du yow lay waxal. Nit warul foqale.
Non, yow laay déglu ndax.
Waaw, parce que boo bëggee di lekk ci ndab bi di xalaat bool bee lu ca nekk, bu ma ci jotee war naa cee mën a mos. Loolu beneen affaire la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te nit ki Yàlla def na bëggante ngeen. Yaa ngi day.
Li ma lay wax foofu mooy gis nga li olof naan diggante wax ak dégg dafa am déggu dégg-dégg.
Waaw.
Dama laa dégg bu baax.
Yaa ngi may, ah voilà, parce que
Bu fekkee dafa am loo dégg wala lu ñu la déy, bis boo ko ŋaaŋee fii da ngeen di génn kër gi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ok.
Fii dégguma, damay wax entre góor ak góor. Xam nga góor nga, man góor laa, te ñoo tollooy at su ma la magewul tuuti. Du dëgg.
Góor dëgg day maandu.
Dama ne mbir mi du ay maanoog yooyu noonu. Yow xanaa daa am loo def, ay defoo dara. Man dama lay wax entre góor ak góor.
Ma lay laaj xanaa daa am loo dégg?
Dégguma dara.
Kon nuppil, waxal li fi xew,
Dama lay yedd. Am naa droit wax li ma sentir. Du dëgg.
waxal.
Ay morom lañ, am naa droit wax li ma sentir.
Moroomantew ma ak yow de.
Waaw, bu la neexee ba tey, waaye man dinaa wax ci Njaga Jaw. Du dëgg. Njaga benn waay la boo xamante ne ndeysaan am na ku mu doon bëgganteel, dem ba ca biir kër ga. Njaga daal am keneen ci biir ku muy kii, ku mu doon jéem a kii, mais jotu na yegg sax parce que volcan yaa déclenché, volcan yaa déclenché mu cóolle.
Gis nga yow mii, boo moytuwul yaa nar a doon sama njaga jaw.
Aha, déet waay, yaakaar nga ma doon sa Njaga Jaw.
Yow mii defal ndànk ci man. Voilà.
Ndeysaan, xam nga problème bi mooy yaa alal. Ndeysaan, loo bëggul def moo la koy def loo. Xaalis baaxul, loo bëggul def moo la koy def loo. Après ngay doog a xam ne xalal ji moo ma rey. Du dégg. Loolu dañ ko war di bàyyi xel. Waaw, alal moo lay def loo xamante ni bëggoo koo def ba pare nga taxaw di rëccu. Te ki ne moom sama jarbaat la, man du ma bëgg sax muy taajal nit, du ma bëgg sax muy taajal nit.
Gis nga soxna yi ngay gis ni tax nga ciy wax ay teraanga lañ te pour ñun la nu koo terale.
Aha, aha, ndeysaan,
Man kenn du ma teral nag may dellu ginnaaw.
dëgg la kay, dëgg la kay.
Ah, li ma la wax daal grosso modo soo boolee lépp lépp dajale ko mooy bis boo nettalee ci kër gi mooy seen takk jóg.
Aha.
Ndeye Ndiaye ba may bokk ak moom appartement muy accueillir samay gan ba ma ñëw te yow da nga ko fekke.
Du jamono ji de.
Yow ana maandu umpaañ yow nekkate li lay dal yow ko nekkate koo joteel yaa ko tooñ.
Waa jërëjëf.
Yow bari nga looy lijjanti de.
Ma ni la ba raw la yow gone fermé ci ñembe gi.
Maa tey.
Waaw ba raw la yow. Lenn dinaa la ko de.
Maa tey yow c'est que daa amul koo accueillir.
Waa jërëjëf.
Waaw,
Jërëjëf, man du ma yor sa nijaay di accueillir kenn.
yow sama nijaay da nga koo yore.
Damaa bëgg nga déglu ma wax la laa la wax li ma lay wax.
Moo
Dama ne la gis nga gone dina toog fu sori du xool li nga xamante ni du ko gis, mag toog ci suuf di ko gis.
ana mag
Dama lay xamal nag lenn ki ne dama laa xam. Gis nga sama xel mi day enjoy, day jëli. Yaa ngi may dégg baax li ma la wax, te li ma la wax yow yaa ma ko gën a xam fuuf.
yow amoo kaa, yow sa jëkkër rek kaa la. Yow sa doon jëlee dina la fi bàyyi di wut ay xale yu ndaw ñu lay tong-tong ci biir koñ bi. Doo lijjanti loolu nga ne man ngay lijjanti.
Moom ñàkk moom loolu ñàkk jomam la. Waaw yow laay lijjanti.
Yàq nga ko, dama koy accueillir laa la wax.
Danga koy accueillir.
Waaw waaw.
Du dangaa sañ bay def, du dangaa capable tamit teg ci. Bu Ndeye Ndiaye ñëw ci kër gi di nga xam ne lépp dëgg la.
Les deux visages daana moo nekk nii. Tey nga nekk diablesse, bu subaa nga nekk ange. Man faalewu ma la, faalewu ma Ndeye Ndiaye. Yow léegi sa conseil yi nga may jox, jox ko Ndeye Ndiaye moo ko mérito. Moom mi nekk ci kër gi di bal kaw bal suuf, sama kër sama lii sama laa di jaay maanaa. Yow yeddoo ko nga ni man ngay yedd. Dootoo leen ko dolli yaa ngi Ndeye Ndiaye du yaay porte parole wala yaay geenam. Waaye nag ku la ëmbal sa sànkal ëmbal la sa sutura. Faalewu ma leen, tey ngeen gaañu.
Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg ko lool.
Sama dam